أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir, suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, kàttanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci tomb boo xam ne moo lëmbe àdduna bi, waaye moo lëmbe sunum réew di Sénégal. Di mbir moo xam ne nag mbir mu doy waar, moo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne Yàlla jox na la kàddu, moo xam danga nekk kilifa diine, jiite am mbooloo ci turu diine, wala nga nekk koo xam ne danga jiite am mbooloo ci wàllu politique, wala nga nekk ab imaam boo xam ne da ngay taxaw ci kaw minbar di wax, nit ñi di la bàyyi xel, di la may nopp, wala nga nekk ab waxtaankat ñu lay woo ci ay jataay ak ci ay barab ngay waxtaan, wala nga nekk ab jàngalekat, say donga di la bàyyi xel, di la diglu, ngay jeexitalu ci ñoom, wala nga nekk aw waajur, say doom nekk ay mukallaf majeur, war a génn, war a jaxasoo ak ñeneen. Jàpp naa ne ci jamono jii ñu nekk kenn waxu ci lu ëpp solo, lu ëpp solo mbir mii nga xam ne moom la ñuy bëgg waxtaan. Loola mooy lan? Mooy li ñuy tudde boroom ñaari tur yi, ñu gën ko xam ci ak ngóor jigéen, ñu gën ko xam ci ak ngóor jigéen. Te mooy ñaari góor yoo xam ne dañuy ànd di sëy, ñaari jigéen yoo xam ne dañuy ànd di sëy. Waaye koo xam ne Yàlla da koo binde mu nekk góor, mu dem ba jëmmi jamono mu ne bëggatuma nekk góor, léegi jigéen lay nekk. Wala Yàlla bindee ko mu nekk jigéen, mu ne bëggatuma nekk jigéen, léegi góor lay nekk. Mooy li ñuy tuddee orientation sexuelle. Mbir mi nag li tax ñu war koo waxtaanee, mën naa koo tënk ci ñetti mbir. Li ci jiitu mooy dafa am kuréel boo xam ne moom la ñuy tuddee kuréelu sàmm jikko yi. Ku ñuy wax sëñ Babacar Mbuub, sëñ Makhtar Sarr, imam Makhtar Gueye ak ñeneen ñeneen di jàppale ci liggéey bi nekk ca loola. Kuréel boobu de ñu jara ñaanal lañ. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla may leen doole. Kuréel boobu nag dañoo jóg ngir xeex lépp loo xam ne mooy ak mbon goo xam ne noonu lislaam yi bëgg nañ koo jëmbat ci réew mi. Waaye lépp loo xam ne mooy jikko ju baax te lislaam bàyyee ñu ko fi, sunuy maam sàmm loola ba mu agsi ci sunuy loxo, jikko jooja ñu sàmm ko, aar ko ba du sàmm. Ñooñu nag loolu ñuy taxawee, Yàlla suñu borom moo ko digle. Yàlla moo wax ci alquran ne na nekk ci seen biir mbooloo moo xam ne dañuy woote jëme ci lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon. Te Yàlla nee na bu fekkee ak texe day am, mbooloo mooma rekk nag ñoo texe. Waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bilma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun. Humul muflixuun, ñooñu rekk ñooy ñi texe nag. Mbooloo moomu nga xam ne dañoo jóg ngir jëmmal la alquran waxoon ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ne yéene xeet yi nga xam ne yéen a gën ci mboolem xeet yi, waaye lay tax ngeen gën ci xeet yi mooy lan? Mooy da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Mbooloo moomu nga xam ne di ànd sàmm jikko yi, La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dëggu na ca ñoom, te mooy la mu waxoon ne lu jamono yàqu-yàqu, lu mbir yi doy waar doy waar, samaw xeet dana ci am kuréel boo xam ne duñu dañ di nekk ci dëgg. Dëgg googu képp ku leen ca seetaan, seetaan ga nga leen ca seetaan du leen lor, du tax ñu deltu ginnaaw ci la ñu def. Mbooloo mii nga xam ne nag mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi, ay at a ngi nii ñuy wër réew mi, daanaka 45 ci ay département yi nekk ci réew mi yépp wër nañ ko, dajee ak ay kilifa diine, dajee ak ay kilifa ci wàllu politique, dajee ak ñoo xam ne seen kaddu am na jeexital ci askan wi ñu di leen dégg. Ñu wax leen réew mii di réewam Sénégal, noonu lislaam yi lan lañ ci nar ak fan la réew mi jëm, te mooy lan? Mooy daganal ak ngóor jigéen. Loolu nag nga xam ne moom lañ doon def, nga xam ne dañoo jaay seen alal, jaay seen waxtu, jaay seen bakkan, ndax kenn ku nekk xam na ne képp ku jóg di jàmmaarloo mbooloo yi nga xam ne ñooy ay góor jigéen, jàppal ne sa bakkan yow mi ngi ci danger, mën na caa def. Kenn fekk si wu leen ca, kenn jàppale wu leen ca, kenn dimbale wu leen ca. Mbooloo moomu ba ñu demee ba am lu ñuy tuddee benn projet de loi boo xam ne dañu wax ne dañuy ànd ak ay député ñu porté ko ngir yóbbu ko Assemblée nationale. Ay benn benn député, ay benn benn député lu mat juróom benn wala juróom-ñaar xaw ma ñoo ca ànd, te mooy ña nga xam ne seen diine ñor na leen, ak mbaax ñor na leen, dëgg ñor na leen, ñu ànd ak ñoom ñu yóbbu loi boobu porté ko. Ba ñu demee ba Assemblée nationale ngir lan? Ngir ñu criminaliser li ñu tuddee ak ngóor jigéen, mooy képp ku koy def duñ la wuutale ku rey nit. Ba mu àggee ca ñoom lan la ñu def? Mooy dañu ne loi bi du jàll, maanaam projet de loi bi dañ koy rejeter, duñ ko xool sax, dañ koy delloo. La ko waral mooy lan? Mooy bëgg a saxal ak ngóor jigéen. Yemuñu ca loola, ñu wëlbatiku di yàq deru kuréel boobu, di leen traité ay politiciens, di leen traité lu nekk, ay kàddu yu ñaaw yu nekk ñu yëkkati ko jëmee ko ci ñoom. Te mbokk yi, maa ngi leen di wax, gis nga Sénégal gi ñu nekk, mbooloo mi di mbooloom ànd sàmm jikko yi ak liggéey bi ñu def ni mu amee solo. Saa yu waa Sénégal xoolee seetaan ba mbooloo moomu ñu yàq seen der ba tekkeetuñ dara ci réew mi, xam leen ne képp ku jóg ngir def ak mbon, képp ku jóg ngir xeex ko, wala mbooloo mu jóg ngir xeex ko, xamal ne noonu la ñuy yàq sa der, te bu boobaa ak mbon dana sax ci réew mi. Beneen bi ci tegee li tax ñu war koo waxtaane tomb bi mooy sunum réew ñi nga xam ne ñoo ñu jiite tey, képp kuy waxal Yàlla te ngay topp li xew ci réew mi, li xew ci àdduna bi, seen bëgg-bëgg ak seen jubluwaay mooy wàlla ngóor jigéen ñu yoonal ko ci réew mi. Ku ñuy wax Mame Makhtar Gueye, Yàlla na Yàlla sàmm, daa wax lu am solo daaw, mu ne 2012 ak léegi liñ ci may ay récépissé ci ay mbooloo yoo xam ne ay mboolooy góor jigéen la, lim ba dama koo fàtte, waaye lim ba mu wax daa bari lool. Te ñan ñoo leen di may récépissé? Récépissé ku ko may mooy dañ laa wanal ne yow li ngay def yoon la, légal la. Ñan ñoo leen ko may? Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk sunum réew, ñoom ñoo leen ko may. Beneen bi la koy tegtal mooy am na benn dëkk fii ci Sénégal ci guddi gàmmu màggal gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi googu ak ni mu teddee ak ni mu màggee, laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, ay góor dajaloo ci barab ne dañuy fas ab sëy, dañuy takkante ñoom. Ñay gëstu ci wàllu yoon ba ñu demee ba am ay firnde ca lañ doon def ba teg leen loxo, manees naa wax ne balaay waxtu wa di dellu si waat génne nañ leen. Ba ñu laajee ministre bi fi nekkoon ministre de la justice ci jamono jooja lu tax ñu génne leen, mu ne yoonu Sénégal moom dàqul wàllu ngóor jigéen, dàqul wàllu ngóor jigéen. Te ministre boobu nga xam ne moo leen génne ay jamono moo nekkoon ci réewum France di défendre ak wàllu ngóor jigéen, kooku dañ koo xëcc indi ko ci réew mi, def ko ministre de la justice, def ko ministre affaires étrangères, walbati ko def ko ministre des forces armées. Nga xam ne Sénégal lu ñu remanier ministre boobu moom dañ ko fay bàyyi.
Beneen bi ci tege li tax ñu war a waxtaane tomb bi mooy dafa am koo xam ne daa tudde boppam ne moom kilifa diine la. Ñenn ci askan wi jàppe ko kilifa diine. Ndax bu fekkee Sénégal la, ñun suñu nattuwaay ci kilifa diine mooy boo bokkee ci askan sàngam rek, yow ak noo man di mel kilifa diine nga. Loolu mooy nattuwaayu kilifa diine ci Sénégal bi, wala lu ëpp ci Sénégal yi bokk. Kooku jëmm la joo xam ne kuy topp télé yi ak site internet yi da nga gis ñu di ko invité lu baree bari ci wàllu diine, ci ay question, ay masail yoo xam ne dafa laal ci wàllu lislaam, mu di ca waxe lu ko neex, di waxal Yàlla lu dul noonu, di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul noonu, di yëkkati kaddu yu ñaaw di ko teg ci borom xam-xami lislaam yi gën a mag. Barki démb ki ñuy wax Buxaari yi ak Muslim, nga xam ne li ñu lëggéey ci lislaam, képp kuy wax ci lislaam di dellu ci seen ay téere tey tuyaaba ja ma nga leen fekk, kaddu yu ñaaw la yëkkati teg ci seen kaw. Te Sëriñ Tuubaa ñooñu ay sëriñ la leen defoon, wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari salla alayhi wala alayhi ridwanul ilahi albaari, alayhi ridwanu ilahi albaari. Mu yëkkati kaddu yu ñaaw teg ci kawam. Ñii di mboolooy ànd sàmm jikko yi, mu yëkkati kaddu yu ñaaw teg ci seen kaw. Waaye dibéer bii jàll, di dimanche bii jàll, ci benn jataay buñ ko dalal ci benn émission, mu wax ne Yàlla araamalul ak ngóor jigéen, yonent bi araamalul ak ngóor jigéen. Sama maam di Cheikh Abdoulahi Niass, nee na maamam di Sëriñ Abdoulahi Niass, ku baaxoon, ku selloon, nitu alquran, Seydi Alxaaji Malick Sy, Sëriñ Touba nee na ñii ñëpp kenn waxu ci woon dara ci wàllu ngóor jigéen, dañ cee noppi woon. Jataay ba yëpp ba na mi jataay bi di jeexee, la mu doon wax mooy ak ngóor jigéen daa jaar yoon. Dem ba tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci biir këram ay soxnaam am na koo xam ne daa yoroon melokaanu jigéen ci bindam, kooku da leen daan feccal ak di leen woyal. Mbokk yi, kaddu yooyu kaddu yu ko gën a ñaaw amul. Tey waaw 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 kon waaw kon kooku li ñu bëgg a ñëw nag mbokk yi mooy di kooku nga xam ne mooy Ahmad Khalifa Niass. Ci li ma bëgg a ñëw mooy bu fekkoon ci lislaam la tey dañ koy àtte, dañu koy woo tuubloo ko la mu wax. Bu fekkee ma nga xelam te xam, te jàpp naa ne ma nga xelam te xam na te kenn forcé wu ko, bu ko tuubut lislaam daf koy rey, ndax moom dafa weddi al maalumu min ad-diini bi darura, loo xam ne Yàlla dogu na ci ne nangam la, yonent bi ne nangam la, borom xam-xam yépp daje ci, mu ne loola dagan na. Mbokk yi nag nañu dellu ci alquranul karim, lan la Yàlla wax ci mbiru góor jigéen. Yàlla suñ boroom la ko dale ci suratul Araf mi ngi wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko fàttalikul. Kan ngay fàttaliku? Mu ne yonent Yàlla Luut, waxtu wa nga xam ne dafa wax aw nitam ne yéen dey yéen a ngi def ñaawteef boo xam ne kenn musu koo def ci kaw suuf. Maanaam baatu faaxisa la jëfandikoo. Faaxisa ak faxsa buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne daa àgg ci ndeytalu bon, loolu la ñu tuddee faaxisa. Bu fekkoon ci olof la dañ naan diw sàngam daa def am njombe, buñ ne daa def am njombe mooy la mu def rëy na. Daan ne leen yéen dey ay góor ngeen yoo xam ne da ngeen di ànd ak seen moroomi góor di ca sàkku bànneex. Daan ne leen yéen day aw nit woo xam ne da ngeen a jéggi dayoo ci ak mbon. Xoolal melokaan bi mu leen jox, da ngeen a jéggi dayoo ci ak mbon. Waaye ba mu waxee loolu aw nitam lan lañ ko tontu? Dañ ne Luut mii génne leen ko dëkk bi ndax seen mbokk la, duñ ko rey. Nee nañ génne leen ko dëkk bi ndax moom ak ñi ànd ak moom dañuy jéem a baax baax lu di jéem a sell sellu. Mooy li dépp ci yenn yi ci assemblée nationale doon wax, ñoom waa ànd sàmm jikko yi naan bu ñu waxee ñu naan diine, ñu naan nangam, ñu naan dañuy waaraate di wax dañoo war a maandu.
Loolu mooy képp ku jóg ngir wax lu baax dana am ñu taxaw ay seytaane yu nu ngemm ngir ñu xeex la. Yàlla ne mbugal ma ba mu ñëwee damaa jël suuf si wëlbati ko, maanaam suuf si ci boppam la Yàlla wëlbati ci seen kaw, daa di taw ci seen kaw ay xeer, xeer yoo xam ne dañ koo sànni, xeer yoo xam ne xeer buy ñëw turu boroom ña ngi ko bind ca xeer wa. Yàlla musal yonent Yàlla Luut ak ña àndoon ak moom ba mu des soxnaam sa nga xam ne moom daa bokkoon ca mbon googa. Moom la Yàlla di wax ci alquran ne wa luutan id qaala li qawmi atatuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum la ta'tuuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. Ba ni aaya di jeex. Beneen aaya ngi nii suñ boroom di wax ci nitu yonent Yàlla Luut bi nga xam ne jaar nañ ci yonent Yàlla Ibrahim di ko bégale doomam Ishaq ne ko dañuy dem ca Sadum, dañ leen di alagi. Mu ne leen lan lañ def? Mu ne aw nit a fa nekk woo xamante ni si ñoom jëf jëni jëf bon na lool te ñaaw na lool. Ba ñu demee damay tëb foofu la ca xew ca malaaka ya ba ñu soppalikoo, ba leen Yàlla defee la ñu yor jëmmi doomu aadama bañ leen di njëkkante kenn ku nekk naan ma ëppoo kii ngir lan, ngir sëy ak moom, fekk ñooñu ay malaaka lañ. Lan moo xew? Yàlla daa wëlbati suuf si ci seen kaw, taw ci seen kaw ay xeer. Beneen aaya ngi noonu mooy fa muy waxee ne walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daaqa bihim zar'a, ba ni aaya di jeex. Beneen aaya ngi nii boo xam ne Yàlla suñ borom ba tey da caa condamné nitu yonent Yàlla Luut ak lañ doon def. Mooy fa muy waxee ne wa luutan aataynaahu xukman wa ilma wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu alxabaa'is. Yàlla nee na lañ doon def dafa sobe ak sobe la ak mbon la, ndax ñaari góor yuy ànd ak ñaari jigéen yuy ànd. Lan la leen Yàlla melale? Innahum kaanu qawma sawin. Yàlla nee na nit ñu bon lañu woon, faasiqiin, dañoo génnoon ak topp. Melokaan yooyu la leen Yàlla jox. Am na ayat yoo xam ne mufsiduun la leen tuddee, ay yàqkat. Am na yoo xam ne mujrimuun la leen tuddee, ay kàccoor. Am na yoo xam ne zaalimiin la leen tuddee, mooy ay weddikatu Yàlla. Ayat yi yépp demal nga jàng suratul Araf, nga jàng suratul Hud, nga jàng suratul Hijr, jàngal suratul Anbiya, jàngal suratul Ankabut, jàngal ba ci suratul Qamar. Da ngay gis jëf ji nga xam ne mooy jëfi ngóor jigéen bon goo xam ne bon na. Kon mbokk yi, kii bu taxawee ne ak ngóor jigéen Yàlla araamalu, ndax damay bañ di jël waxtu wi lu bari, waaye lii may wax ni lenn lu ci nekk ci alquran mën naa cee teg loxo, leeral ko, détaillé ko ba nit ñëpp xam li may wax. Waaye fi ma bëgg a ñëwaat mbokk yi mooy ginnaaw bi ñu xamee ne ak ngóor jigéen dafa araam, képp ku ci noppi rek waxoo ci te Yàlla may la kàddu, benn nga am loxo boo mën a soppee, wala nga am làmmiñ woo mën a waxee, wala nga mën koo jàpp ci sa xol boo amul yooyu, wa dalika adaful iman. Jàppal ne yow mën ngaa dugg ci mbooloom ñi nga xam ne dañuy gis li bon di ko seetaan. Te Yàlla nee na dafa alak, dafa rëbb banu Israil, te la tax mu alak leen, la tax mu rëbb leen mooy dañu daan gis lu bon te duñ ko tere. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani Daawud dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkarin faaluhu la bi'sa la bi'sa ma kaanu yaf'alun. Léegi na mbokk yi, sunum réew di Sénégal, képp koo xam ne Yàlla may na la dara ci gis-gis ngay topp liy xew, war ngaa tiit. Lii may wax di mbiru góor jigéen, daaw amoon nañ ay programme yoo xam ne dañ koo fas yéene woon dugal ci école tubaab yi, école français yi. Man damay wax ne Sénégal système bi ñuy jàngee njàngum français baaxut, parce que lay seen jubluwaay ci nit ki mooy génne ci moom diine, def ci moom ak tubaab yi. Loolu nag du lu baax mbokk yi. Wàllu école yi ñi ngi am di ci dugal programme góor jigéen. Am na lu ñuy tuddee violence basée au genre, programme bu bees la boo xam ne dee leen diglu ay dàmbooj ak ñeneen ak ñeneen. Programme boobu la ko tax a jóg mooy képp koo xam ne da ngaa tànn ne man góor jigéen laa, loola dañ la koy bàyyee, xamal ne la lu normal la, lu jaadu la. Xam nga yow da ngay gis góor doo am jafe-jafe ci nag fii góor la ndax Yàllaa ko ko bindee. Gis jigéen xam ne li muy def mbiri jigéen Yàllaa ko ko bindee. Noonu lañ bëgg nag képp koo xam ne daf ne góor jigéen la, yow boo ko gisee boo ne ko sa bët bi suufa ngi ci, ñu yóbbu la kaso tëj la. Loolu mooy jubluwaayu programme bi. Beneen bi ci tege mooy ki nga xam ne moo teewal Sénégal ca Nations Unies, Nga xam ne mooy mbootaay gi gën a mag ci àdduna bi, daa toog, vidéo yaa ngi fii, ñu di ko laaj ci Sénégal ak li ñuy tuddee droit des humains.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ci teewal Sénégal ci Nations Unies, nga xam ne moom mooy wax ci kàddu Sénégal, nga xam ne foofa lu mu fa wax rek dañu naan Sénégal la ko ko wax loo. Moom nee na yoonu Sénégal dàqul ak ngóor jigéen. Yoonu Sénégal la mu condamné mooy acte contre nature. Acte contre nature la ca gën a doy waar sax mooy ak ngóor jigéen par benn, ndax yaakaar naa ñaari bayima yu góor ak ñaari bayima yu jigéen kenn du gis ñuy sëy. Kon nag bu ñu demee ba bëgg a yóbbu foofu doomu aadama, ñu ne yoonu Sénégal ànd na ca, loolu ba tey lu doy waar. Beneen a ngi nii boo xam ne day firndeel li ñuy wax. Sunu njiitum réew dalal nañ ko ci benn télé ca France, ci France ñu dalal ko ci benn chaîne, ndax ñun suñu njiitu réew bu ñu bëggee wax yenn yi bitim réew la ñuy dem waxe ko. Journaliste bi lan la ko laaj? Daf ne ko ndax Sénégal góor jigéen ñi am nañ sañ-sañu maanaam di wax liñ bëgg a wax ak di def ay ndaje ak di def ay campagne ngir nit ñi bokk ci ñoom. Lan la ko président tontu? Daf ne ko waaw, sañ nañ ko, maanaam sañ nañ ko ndax ñun gouvernement bi amuñu ñoom jafe-jafe, population bi xanaa la ñuy amal jafe-jafe. Léegi nag man damaa jàpp ne bu fekkee njiitum réew, ñun population bi ñi fi nekk ñi dong la mooy ay jullit, ay chrétien ak ñenn ñoo xam ne xëy na ay xërëm la ñuy jaamu, te ñoo ñëpp kenn àndul ci am ngóor jigéen. Même président bi wax sax jàpp naa ne àndul ci am ngóor jigéen, ndax am ngóor jigéen képp ko Yàlla bindee ak mbaax wala lenn di daw ci sam xel doo ko nangu. Waaye kay bu ne man ak sama gouvernement amuñu ñoom jafe-jafe, te nga nekk njiitum réew waroon a jiitu ki ñuy tere lu bon di digle lu baax, kon mooy am ngóor jigéen moom mën naa nekk ci réew mi rek. Beneen bi ci tege mooy li koy firndeel ne mi ngi am doole Sénégal mooy ay waykat. Gis nañ fii ay waykat yoo xam ne dañuy sol ay yërey jigéen, ay waykat yoo xam ne dañuy yor ay drapeau góor jigéen, ay waykat yoo xam ne dañuy yor ay saag yoo xam ne saag yi góor jigéen la. Waxuma la ak ngóor jigéen, waaye Yàlla nee na képp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngaa nekk góor di nuru nuru lu jigéen, wala nga nekk jigéen di nuru nuru lu góor, nee na kooku Yàlla rëbb na ko, rëbb na ko mooy lan? Soril na ko yërmande. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu ngóor jigéen daa waxoon ne ka koy def ak kam koy def ñoom ñaar ñëpp rey leen leen. Daa di wax ne Yàlla rëbb na ku jëf jëfi nit yonent Yàlla Luut, Yàlla rëbb na ku jëf jëfi nit yonent Yàlla Luut, Yàlla rëbb na ku jëf jëfi yonent Yàlla Luut. Yonent bi daf ko wax ba mu ñetti yoon nga xam ne taw kii dan da koo feddali. Kon mbokk yi, jëf jooju lan moo ko gën a bon? Léegi nag sunum réew di Sénégal, nañu bàyyi xel ne am na ay enquêtes yoo xam ne ay enquêtes yu leer la yoo xam ne ay gëstukat def nañ. Nations Unies am na benn projet boo xam ne la ko tax a jóg mooy réew ya nga xam ne ñoom mayewul ak ngóor jigéen, mu tànn ci réew yooyu ay député yoo xam ne seen liggéey mooy lan? Mooy fexe ba ak ngóor jigéen ñu yoonal. Te fii ci Sénégal am na député yoo xam ne dañ leen a boole ca ñooña tànn leen ci biir réewum Sénégal. Lan lañ leen sant ca loi, ca loola manuel bi ñu leen jox? Bokk na ca lañ leen ca sant mooy lan? Mooy bépp loi boo xam ne mooy tere ñuy mettital góor jigéen, loi boobu na ngeen ko renforcer, na ngeen ko dëgëral, góor jigéen bu ko kenn mettital. Beneen bi ñu tege mooy góor jigéen ñi na ngeen leen défendre ci wàllu yoon, waaye na ngeen leen wutal ay dëkkuwaay, na ngeen leen wutal ay liggéey, na ngeen leen ameel faj mu baax, na ngeen leen wutal ay jàngukaay, waaye ci wàllu yoon na ngeen leen Na ngeen leen nangul li ñuy def. Beneen bi ci tege mooy bépp loi boo xam ne daa jëm ci criminaliser daan ak ngóor jigéen, loi boobu na ngeen fexe ba du jàll Assemblée nationale, te mooy lu suñu ay député def. Beneen bi ci tege mooy képp koo xam ne daa yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko ci ak ngóor jigéen, wala mu ne ko sa bët bi suufa ngi ci, kooku na ngeen fexe ba ñu jëflanteeg moom ci wàllu yoon. Loolu nag bu amee ci Sénégal mooy àdduna bi tukki na mu jeex tàkk. Mbokk yi, lii lépp bu dee am, fi ñu jeexale mooy sunu waa réew wala sunu njiiti réew bi ñuy faral di def lii, am na ñoo xam ne dañ leen préparé. Am na benn journaliste boo xam ne dafa ñëw ne Sénégal bu ñu voté loi góor jigéen danaan ci am ay daan. Léegi ñun Sénégal ay jullit lañu, Yàlla la ñu gëm wala France la ñu gëm? Yàlla la ñu gëm wala États-Unis d'Amérique la ñu gëm? Xanaa jànguñu wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Réew mu mel ni ci Chine du réewum jullit, mais Chine, Amérique wala France ñemewuñ faa dem naan dañ fay imposer ak ngóor jigéen. Chine ñemewuñ ko. Réew mu mel ni ci Russie duñ ay jullit, États-Unis ak France ñemewuñ faa dem naan dañ fay saxal ak ngóor jigéen. Réew mu mel ni ki Turquie, seen président Recep Tayyip Erdogan, yàlla na Yàlla sàmm, États-Unis wala France ñemewuñ faa dem naan dañ fay saxal ak ngóor jigéen. Mais suñu réewu Afrique, Ghana gii nga xam ne Afrique la nekk, ba ñu ñëwee ne ko da nga yoonal ak ngóor jigéen, dafa bañ. Ñu ne ko boo ko deful ñu teg la ay daan, mu ne dem leen ak seen alal, dem leen seen ak lépp. Fi mu ne Ghana ku fa jëfee jëfi ngóor jigéen dañ lay tëj 10 ati kaso, te Ghana réewum Afrique la. Wala ñun suñu dund ñun waa Sénégal dañ koo teg ci France ak États-Unis. Maanaam man damay faral di wax ne Sénégal ba léegi français leen moom, ndax làkku français yi nga xam ne moom la France di jëfandikoo, làkk woowu sax ku ko munut wala ku ko waxut dañuy jàpp ne yow bokkoo ci réew mi. Te ay nit a ngi dund di lekk di naan, Yàlla di leen wërsëgal, te làkk bi ñu dégg mooy olof di ko wax. Il faut que mbokk yi ñu gëm Yàlla, gëm ne Yàlla mooy joxe mooy xañe. Sëriñ Tuubaa nee na woon: ya rab in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru fal man'u wal ataa'u qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Ku dul Yàlla du joxe du xañe. Annafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Man zanna anna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du qaddin wa dur. Sunu njiitu réew nañu gëm Yàlla, sunu njiitu réew nañu respecté population bu Sénégal, askan bi. France ndax kenn ci ñun sañ na faa dem naan da nga leen imposé, maanaam góor sañ naa am ñaari soxna? France kenn du ko fa def, benn soxna ngay am. Te ki am benn soxna pourtant loi bi may na ko mu wut ay maîtresse, mooy ay jigéen ñoo xam ne day ànd ak ñoom. Jigéen ji bu amee borom kër yi may nañ ko mu dem ànd ak beneen góor. Léegi lan moo tax ñun sañu ñoo dem France ne leen na ngeen fexe ba góor gu bëgg a takk ñaari soxna nañ ko ko may? Léegi France moom ak Amérique jël seen lu bon ne yéen Sénégal damaa bëgg ak ngóor jigéen ngeen yoonal. Léegi kon ñun kon boobaa moom mooy réew mi nekkatul am réew. Mbokk yi, fi may jeexale nag, lii lépp bu amee, sunu ay kilifa diine nga xam ne askan wi dañ leen a dénk seen kàddu ci diine, mbokk yi, ñooñu am nañ responsabilité bu mag a mag. Ndax man jàpp naa ne lii di am, ñoom Babacar Mbuub ak ñu mel ni ki ñoom di ci dox, dëgg la ay kilifa diine def nañ seen ay signature bind ca, waaye man li ma jàpp du ma digal kenn, du ma wax kenn defal nangam, waaye damaa jàpp ne la jaadu woon mooy kilifa diine bu nekk rek ak képp ku Yàlla may nga jiite mbooloo ak képp ku jiite association islamique, moo xam Ibadu Rahman, moo xam Falah, moo xam Daarul Istiqaama ak ku man di doon, ñooñu daal di génn def ab sortie, daal di wax ne ñii li ñuy xeex askan wi lañ koy xeexal, ànd nañ ci askan wi, nañu jóg. Sénégal bu ñu xiifee bu ñu maree dañuy jóg. Jamono Ablaye Wade 23 juin dañoo jóg, bu yàggul ci Sonko dañoo jóg. Léegi lan moo tax ak ngóor jigéen ñu di ko yoonal ci Sénégal ñu ne kenn? Mbokk yi, loi bi ñu rejeté Assemblée nationale wane na ne kilifa diine yi amuñu kàddu ci Sénégal. Sénégal ay tubaab a koy doxal, Sénégal tubaab yee ko amee, tubaab yee ko moom. Mbokk yi, lii moo doon kàddu yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax.